Moom moo ko wax. Nee na ba mu takkee ndaw si, ku wax ju àggu dafa ko moom ni mu expliqué. Dafa bëgg a wax ne ndaw ci amul ndaw. Est-ce que nekkul manque de confiance boobu noonu moo taxoon mu am ci moom mu ba mu koy may sax oto defu ko ci turam? Mais nit ki tamit, est-ce que yow man munuma nekk ak yow, awma ci yow confiance, may continuer di nekk ak yow? Bu ma demee ba awma ci yow confiance, pourquoi pas ma dem, nga dem, man ma am ma gis ci ka nga xamante ne am naa ci moom confiance, man ma nekk ak yow.
Mooy Moo tax ma ne la erreur bi gën a rëy ci erreur yi mooy man li ma la wax, li nga xam ne man su fekkoon na man la wala ma yëgoo woon ak man li may def, man tey bu ma nekkee jigéen dem ba amatuma ci yow kol wóolute sama diggante ak yow, li may def mooy libéré la nga dem, say morom ñu ngi fi, ndax am naa droit am ñeenti jabar, mais pas ma lay yenu ci problème bu am amee sa kër ga, ma koy yenu ba muy ñëw ci internet. Man côté boobu laa d'accordul ak sama doom ndey, te bi ma ko vocalee lii laa ko wax, dama ko ne erreur bi nga def nag mooy que ne ak lu mën a am waruloon dem ci internet, mais comme dem na ci ba pare ak situation yi mu ko defee, man xam naa Abdou, xam naa xolu Abdou, xam naa ni Abdou sensible, man loolu xam naa ko. Donc nag li ko dal nii tey, kenn ku maanaam ku jël place am rek wéet, maanaam def ko na yow la, mooy tey jabar ji nga nekkal bëgg sa jabar, mu am benn affaire boo xam ne demee na ko sa diggante ak moom, réaction bi ngay def mooy maanaam nañ delloo tey ci jamono bi ñuy commencé, maanaam amagoo jabar, nga am gel boo xam ne bëgg nga ko rek, nga nopp ko, ngeen dem sax soirée, nga gis benn góor di ko xool, day am noo xamante ni yow noonu maanaam moom la sa xol di laaj, parce que loolu moo tax Yàlla nangu ñu bàyyi ñu am ñeenti jabar, parce que xam na ne ñun ñoo ngi xas jigéen ñi, mais ñun li jigéen ñi mën a muñ, ñun mënuñu ko muñ. Parce que tey jii kenn ku seen nekk si ñun, muy man, muy Abdou, muy yow, muy keneen ak keneen, tey jii ñaata góor ñoo fi yor seen jabar te si suuf ñu ngi am koo xam ne ñu ngi koy denc ku ñu bëggul seen jabar.
Léegi Modou, foofu nga jëm daa sori. Léegi comme yow xam nga Aziz, xam nga Jaara, lépp foofu la la fekk. Yow ban témoignage nga mën a def Jaara? Lan nga xam ci Jaara?
Li ma mos a xam si Jaara mooy nit ku noppi laa mos a xam si moom, nit ku ñu respecté laa mos a xam si moom. Li ko dal nii, li ma si dégg nii si moom, daf maa bett. Man nit ku nekk ku dee ak sa bàmmeel, daf maa bett ba bi ma ko déggee affaire daf maa jëmee kaw. Xam nga lan laa njëkk a def bi ma jotulee ab sama benn xarit laa woo Sénégal, ma ne ko booy, mu ne ma ah, ma ne ko Samb Ndaanaan laa gis si internet bi muy wax affaire. Ma ne ko mais problème bi yow nu mu demee? Mu ne ma moo ni nga ko yëgee si internet bi laa ko yëgee, loolu la ma affaire bette. Ma ne ko mais ena Samb, ndax mu ngi Dakar foofu? Mu ne ma noonu nekk fi, mu ngi France. Ma ne ko man si Californie laa gisee affaire bi. Ma ne ko mais maa ngi koy jéem a woo, jotuma ko, mais bàyyil naa ko vocal. Affaire bi moom man Jaara li ma ko man kenn ku si nekk li may wax rek mooy man lépp lu may seede sama bàmmeel laay taxaw. Abdou lu mu doon doon sama gaayen, dundalu ma, lekkuma alalam, lekkul sama alal. Yàlla moo ñu boole woon, boobu amagul dara, boobu mu ngi ne si kenkayra papam alaaj Dam Samb, ma yor sama place di liggéey, Yàlla boole ñu ñu bokk dëkk ba keroog maanaam moom muy tukki di ñu bàyyi Sénégal, moo ñu njëkk a tukki. Mais Jaara mi li ma ko mën a seedeel, mënumaa wax si moom.
Léegi Taxa voilà, seede yooyu dafa am man lu ma ci bëgg a sànni. Mooy tey ci droit justice, tey man bu ma tuumaloon dara, man Noreyni, ci wàllu yoon dafay am lu ñuy tuddee présomption d'innocence, mooy la bénéfice du doute. Tuumaal nan la, tant que man juge bi jugé ma ba procureur demande daana tëj leen ko penu nangam, man mën naa set comme mën naa taq.
Dëgg la.
Kon Jaara comme génnagul wax wala affaire yi kenn xamagul, mën nañ ko may tamit bénéfice du doute, mën nañ ko jàppee tamit comme présomption d'innocence, comme li nga ko seedeel fii nii. Ku ko dégg kon day xam ne kon Jaara seedeel nga ko lu rafet, lu mu dee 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 dee, xam nga nee nga ku noppi la, ku baax la, loolu nga xam ci moom. Tey bu fekkoon tey da ngaa génn daana ah Jaara kat ku bëri dugg dugg la wala ku bëri kii nii, man dama koy condamner directement. Mais sagam am na ay nit yuy yéeg di seedal Jaara lu baax mais xamal na ko mën nañ ko may présomption d'innocence aussi.
Man du ma seede ci nit, du ma seede ci nit lu ma Gis nga, su ma gisoon, bu ma xamoon ci moom leneen lu dul lu loo xam ne naka si dul noonu la, ni ma la seedalee na li ma xam si moom mooy mbaax ak noppi, loolu maanaam la ma xam loolu laay wax, wala su ma ko munta wax ma noppi. Mais comme yenn yi ma dégg nit ñi di wax xam nga dafa am
Léegi Aziz Aziz moom di sa xarit, Aziz moom di sa xarit, lan nga xam ci moom?
Mbaax laa xam ci moom, doon taalibe, ma xam ko, waxuma xam ko moom, mais xam ko, xam famille tout, amul ku ma ci xamut.
Comprendre nga? Moo tax dafa am kàddu yu ma dégg, muy kàddu yu doy waar yu ma dégg nit ñi di wax. Man nag, comme nit ñi dañuy wax fi mu toll nii, ku ne la nit ñi di taqal. Man wax bu ñaaw bi ma dégg nit ñi di wax, du ma ko wax, mais dama xam ne képp ku nekk booy wax, na nga xam ne si sa bàmmeel nga taxaw di wax. Sa bàmmeel nga taxaw di wax, ndax nit ki booy yàq doomu jàmbur te yow li ngay wax ci moom leer na la, leer Yàlla na fii ñu baree bari dégg naa leen ñuy wax di seede, amul koo xamante ni xam na si Aziz wala xam na mbokku Aziz. wala Maanaam dañuy wax lu leen neex.
Maa ngi jégalu Baye Dior, mais li nga wax dëgg. Baye, waxal.
Comprendre nga? Dañuy wax lu leen neex parce que tey nga taxaw rek na doomu jàmbur, alors que moom li tax mu jël téléphone yi, dégg naa ñu koy nangam. Déjà man rek li ma dégg ñu naan dossier ñoom Pape Cheikh Diallo, man maa ngi koy doog a déggee fii si panel bi, maa ngi koy doog a dégg si panel bi. Te loolu su fekkoon ne am na wala maanaam ñu tuddoon ko, kon man balaa mu doon yegg si panel bi dinaa si jot, ndax lu yendu grand fanaan samay nopp.
Waaw, nga baal ma de, mais ñun waxuñu ko de, moom moo ko wax si ay waxam ni ndaw si dañ ko, ndaw si moo koy jiiñ góor jigéen. Ñun ñu analyse si ay waxam, donc ñun nekkul fii lañ ko jiiñee, moom moo ko wax.
Sëriñ bi, damaa bëgg nga déglu ma. Dossier dafa am ku fi ne ñu ngi koy tudd si dossier Pape Cheikh Diallo, am na ku ko wax fii si panel bi, ma koy dégg.
Est-ce que
Non, mais kooku daf ne est-ce que dañ ko dafa poser question. Xam nga tey moom moo génn ci internet mu daan ne li waral tey moom mu ñëw sax di ko vilipender, ndaw si moo ko tuumaal ni borom ñaari turi la. Moom Abdou Aziz mi moo ko wax. Ñëpp di ko dégg, mu woote ci live Kaliphone Sall wax loolu moom ci boppam. Léegi te moom wax na loolu, mais moom est-ce que indil nañu benn preuve comme soit vocal wala vidéo wala lu ñuy wan ni Jaara moo ko wax loolu? Mais tamit xam nga booba tey tamit ñun Aziz lim tuumaal Jaara, peut-être am na ay preuve am yaa xamante ne da koy denc di xaar Jaara réagir mu doog koo dóor ci table ji. Jaara booba tey génnul, nangul nan ko loolu. Mais tamit est-ce que moom it ñan ñi ko wax ni Jaara moo ne la yow moo la tuumaal lii, wala Jaara est-ce que moom moo ko wax directement jàkkaarloo moom ne ko nangam nga, wala dafa dem ci ay nit yu ñëw indil ko information boobu, nit yooyu ko wax information, est-ce que liñ ko information bi ñu ko jox c'est fiable, joxuñu ko fausse information, wala ñu ñëw juste pour yàq seen diggante gën koo détruire, ñu wax ko loolu mu jàpp loolu ba tey guerre bi toll fii nii? On sait jamais.
Samay biiri wax nee naa la man su fekkoon ne man Aziz dama koy yëgoon, dama la ne Aziz lim ñëw ci internet, man nit lu muy mën a wax, lu may mën a wax ci sama jabar wala ci keneen ak keneen, tant que gisaluma ko sama bopp, man duma ko wax. Man su ma ko gisulee sama bopp, duma ko yóbbu ci internet. Man d'accorduma ak Aziz li mu def, parce que maa ngi dégg sax ñeen ñuy wax day défendre nit. Sama nit la, sama xarit la. Lu bu ma amee lu ko métti dina ma métti, mais man aduna jaraluma may taxaw di yàq Jaara te xaw ma ci moom loolu.
Ma posé benn question rek si grand bi. En fait yow si sa biir wax da nga ni Aziz moo nekk genre nit boo xam te ne bu la mayee sax du ko bind sa tur. Donc yow wane nga ni sa xarit bi manipulateur la, parce que moom moo ñëw fii nii damay jëndal sama jabar ay oto yu jar 50 millions, 75 millions, te yow nga tourné waat ni Aziz nekk na nit boo xam ne tàngal sax su la ko may doo ko bind sa tur. Dana ko mooy nit bi nga xamante ni da lay dikk wala mu jox la ni la yaa moom lii, alors que moomoo ko. Est-ce que yow mën nga confirmer loolu?
Loolu jabaram Aziz bu jëndalee jabaram oto, même bu joxee jabar ji oto, oto bi nekkul si turu Jaara. Loolu man xam naa si dara. Oto bu mu mën a indi nag, oto bu
Non, kon yow da nga dëggal ni maanaam sa Da ngay waral ni sa xarit bi du kuy wax dëgg.
Mais naa la xamal leen de. Yéen ñi Wéef bu leen wéevee automatiquement jël leen ko ngeen dugal ko ci coffre bi à tout moment mën
Wuy ma.
Moo gën a wóor, mën na ko retiré wala à tout moment annulé ko.
Noo rey ni Noo rey ni, noo rey ni wa rabbul kaabati. Xam nga lan moo tax may yéeg sa live?
Dëgg la.
Wallahi walazim, li ñu bokk ñun ñaar gëm-gëm, te xam nga yow war nga ma xàmme sax, yàgg naa di yéeg sa live.
Non, xam ne naa la yow patriote nga ci gars yi nga bokk.
Fekkee ne Bu fekkee ne depuis 2005 ba tey jii may wax ak yow, 2005 laa la wax, ba tey jii may wax ak yow, ak Aziz lu mu doon doon sama gaañ, bu fekkee mos naa lekk benn 1000 francs, Yàlla bu ma fekkee sama njëriñu doom te sama gaañ la.
Waxuma yow da laa wéef de.
Non.
Damaa jox exemple. Non.
Voilà, non.
Comme ni nga wax nii, man damay xoola, damay sax takki ne waale dafa xaw a drôle. Da nga ne Kon da nga ne comme maam day jël comme lu mu lay may da koy def moom ci turam.
Merci. Voilà, man
ma daal di xaw a tooñ daan ne.
Man duma, voilà, man duma
bu la wéefee avant nga koy retirer, moom mën na koo récupérer waat. Loolu mu damay mais waxuma, je ne parle pas de toi de.
Voilà, man Yàlla dafa def Kaay ma wax la lenn, man Yàlla dafa def ci man benn affaire, mooy su may ànd ak yow, saa su la Yàlla mayee yenn affaires yi.
Dama am benn jikko bu ma am, mooy man damay xaw a reculer, parce que man dama du xaw ma rëy laa ko mën a tuddee, xaw ma lan la, mais man am na yenn yoo xam ne xajuma si. Comprendre nga? Am na yenn yoo xam ne xajuma si. Samay xarit yëpp, kenn ku si nekk ñiy fubal te grand fa, ku si nekk noonu la demee. Man noonu la may
Waaw Noreyni tamit, ñun tamit dañoo bëgg a wax tamit nag, wax ji yàgg na trop.
Ñoo ngi tuub soxna si, maa ngi wàcc, nga continuer wax noo rey ni loolu daal Moo nekkoon lu ma si doon wax, mooy kenn ku si nekk buy wax na wax li mu xam, wax loo xam ne tey bu wéetee si bàmmeelam dana xam ne li mu wax mun na ko seede.
Asalaamaaleykum.
Loolu moo nekk man li ma doon wax, mais awma pour kenn pour règlement de compte ak kii wala kële. Maa ngi jégalu noo rey ni yow nekkal si jàmm.
D'accord, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Non, demal nga laaj ko, moom xam na ko. Voilà.
Nuyu naa ñëpp.
Ñoo ngi lay fay. Kay naa na def.
Maa ngi fi, maa ngi déglu débat bi. Dama la dee follow lu bari nag, di la déglu. Dama dee request several times nag, dama dee jël, waaye thank God tey jël nga ma. Man suma gis-gis si mbir bi, déglu naa Aziz bi mu demee si Californie. Wax na, mbokkaam yi wax nañ, xaritam yi wax nañ, géwélam yi wax nañ, nitam yi wax nañ. Li ma si jàngat si first day bi, premier jour mu def mu wax, man droit laa jànga. Ma déglu ko nag bu baax. Joxoon naa ko sa benefit of the doubt the first day bi mu wax, because man si suma gis-gis, Jaara moo njëkk a génn a wax, moom mu génn di setal boppam. Then si next day bi may déglu ñeneen nit ñi di wax, si la ma reer ne benn tey Jaara musut a génn mu wax, mbokki Jaara génnuñ ñu wax. Benn tey tuumaali góor jigéen gi si moom Aziz moo ñu koy, moom moo ñu ko yëgal ak nitam yi.
Waaw.
Soo léegi yow nga ne sa jabar def la tuumaal góor jigéen, moom génn ngut wax, mbokkaam yi génnuñ wax, yow nga daw dem jiitu ji ko si réseaux sociaux yi di reeral sa boppa. Ku am xalaat ngay use sa brain. Di nga xam ne
Soxna si nga baal ma, soxna si nga baal ma.
Mais ko soxna, wuy ma, wuy ma, grand live bi daa am nu muy doxee. Nit bu jëlee parole di wax, da nga koy bàyyi ba mu terminé, nga doog a ñëw. Bu ma la joxee parole bi ngay wax lépp nga tontu ko.
Baal ma ko ma wax ba pare.
Sànq, non, taxawal, live bi daa am nu muy doxee. Sànq njëkk nga dagg kii, ma bàyyi la tëjal sa micro.
Non, parce que comprendre ma, da nga ma waroon Da nga ma waroon wax nan lay fonctionner quoi, mais man comprendre ma seen affaire yi
ba sa temps de parole jot, ma jox la nga wax. Voilà. Mais mais yow, mais taxawal, non, yow loolu jarul sax ñu la koy wax. Nit ku am savoir vivre ñëw nga ci live, ñëpp tëj seen micro, nit ki di wax nga koy dagg.
Frère, parce que xam nga la moo tax, parce que dama xam ne kii nii analyse bi nekk Waaw, wax nga dëgg.
Waaw, mais da nga koy mais da nga koy bàyyi mais mi moom mi ngi waa léegi yow dagg nga ko, man ak yow ñu am benn Waaw, ñu am discussion.
Wax nga dëgg. Non.
Est-ce que yow tey dagg bi nga ko dagg ni moom du perdre fil?
Non, yéen wax nga dëgg.
Bàyyi ko ba mu pare, su paree wala mu gën a développé ba gën a xóot, boo amee question boo koy posé, nga posé ko mu
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg. Nangul naa la ko, wax nga dëgg, maa ngi jégalu.
D'accord.
Maa ngi jégalu.
D'accord. Laisse-le terminer, s'il vous plaît.
Yeah.
Baax, thank you.
Ok.
Léegi yow nga jiitu kooku mu ñëw, nga ñëw si réseaux sociaux, looy reeral si kenn waxangut de. So loo ñëw wax si, comprendre ma foofu, it's a question mark. Waxuma ne am na, waxuma ne amut, waaye it's a question mark. Question mark bi mooy ndax lim li nga lim lay jiiñ te ñun yëguñ ko, ndax du dëgga. Yow loolu nga ñëw jiitu ko pour yàqa deram. Nga baala ma, olof bi def te xaw a jaasu yenn saa yi. Gambian laa bu màggee Amérique, nga baalal ma. So léegi ñu ñëw si beneen point of question, mooy ne bi raka bu góor bi génnee, moom nee na dafa dawal toppa ndaw si, sofoor bi di ko yóbbu, te sofoor bi jëkkër jaa ko jëlal yóbbu ko ba Saly. Moom mu dem ba Saly, toppa Dakar ba Saly, oto bi réerut ko, moom toppa na daal, rawante wuñ. Man maa ngi Dakar, at bu ne dinaa dem benn yoon wala ñaari yoon. Ngeen dem ba Saly, nga gis ndaw si wàcc wax ak Nigerian, fari Nigerian, noonu lañ ko mën a jàppee. Ñu dugga si néeg bi. One, naka nga xamee ne waa ji Nigerian la? Two, yow Bi mooy sa opportunity, because njëkkoon ngaa wax sa mag gëmut la, ngeen tongoo ba doo leen dee tuddante all these years. Dinaa fa def bukaa bu rëy boo xam ne jël suma téléphone bi filmé ne leen ne mu ngoog. Su dee yow verification rek nga ut, waaye filmé wuloo, jëluloo benn information, yow assume nga rek ne waa ji Nigerian la. Yéena, it doesn't make sense. Te driver bi moo ko yóbbu. Yéena si am zoso nekk fale naan ne sofoor bi moo ko ko wax mu ñëw, sofoor bi sax tëddoo naa ndaw si. Ah, sofoor bi tëdda naa ndaw si, sofoor baa ko wax, sofoor bi tëdda naa ndaw si, sofoor bi dem na boole boppam, dara xewut. Dem na woola ne la ne kaay, ki ma tëddool ba léegi moom tam mu ngi nii di tëddoo keneen. The logic behind it makes no sense completely. Yow jëluloo benn information, calluloo sa mag nga ne ko eh, li ma la waxoon ne say jabar day njaaloo, mu ngi nii si hotel nangam nangam ak Nigerian, defuloo loolu noonu, waaye yow nga dawal dem sa kër nga dem wax ko sa yaay. Really? Nga assume ne ñun dañoo gëm loolu. Then Aziz mu ne dafa ñëw fekk jabaram. Man bi ñoo wax flagrant délit, man dama fogoon ne dañ jàppa ndaw si mu ngi tëddoo góor si kawam. Waaye bi mu ñëwee lan la wax? Mu ne nuisette la sol, mu ngi wax appel vidéo. No, really, man su may tëdda nuisette lay sol. Yenn saa yi nelawuma, suma xarit call ma wala suma mbokka, ma am sa téléphone bi video call wax ak moom. That doesn't mean ne dama njaaloo wala dama nekk di def leneen. No, mun ngaa yeewu suba, appel dugga si sa mbokk la wala sa xarit or something, you answer a call, video call. That doesn't mean ne dangaa njaaloo. Yow loolu nga ko based on. Ñëw nga, ok, nañ la jox benefit of the doubt. Mu ñëw nga coupé, mu coupé téléphone bi. No, really, man find naa ko very hard. Jabar boo nopp nga ñëw nga óor ne kooku noonu moo góoray wax si téléphone, nga ñëw rek xàmme ne ko jox ma téléphone bi koy waxal, nañ dem si gardien bi waxtaane ko. Yow de Yàlla may na la dal si koo nopp. It doesn't make sense. Sa reaction, I don't care nit koo nopp, sa reaction, te xarit bi wax na ko fi, ku munti di doon si yow, sa reaction du nekk dem si xaar ba nga dégg ne sa jabar daf laa jiiñ góor jigéen, ngay doog a dem si internet yi di ko dem mereejee foofu noonu. Sa reaction right there du nekk nañ dem ñu waxtaanee ko, garaawut. Dem si mbindaan bi kuy toppatoo xale yi, xaw ma naan ko demal waxa madame mu jox ma téléphone code bi. Then yow information yi nga jël si téléphone bi yu ndaw si moo fa nekka, taati nenam yi ak i awraam ak i video calls ak all this kind of nonsense yu ñu tegal ne moo fa nekka yépp, ndaw si la moo implicate. But then yow yaa dem nga dem changé code ci téléphone yépp pour bu mu si mun a am access. Emuloo foofu noonu, nga changé iCloud. No, really, iCloud bi lu tax ngay ko changé su dee jigéen gi si boppam is 15 góor, 15 dañ xaabaabal te uppal si seen nomba si. Xëy na suñ emoon si ñetta wala si ñaar sax nit ñu mun koo góom, wala juróom sax nit ñu mun koo góom. Luñ wax xel munu koo nangu. It doesn't make sense. 15 nga wax de, yëpp si benn time bi la yëpp doog a feeñ nii. Léegi nga pare si loolu noonu, iCloud, ma dégga démba Kaliphone am ku call ne ko ne iCloud soo ko soo téléphone naka la ko kooku joxee password am bi mu dugga si te lii yëpp am fa. Mu ne ko ne joxu ko ko, def ko yóbbu si fuñ dee defaree téléphone. Am na nit ñoo xam ne soo leen yóbboo mun nañoo ibi téléphone. Mun nañoo ibi téléphone, waaye suñ amutee password bi wala iCloud bi, information boobu noonu suñ ko ubbee yëpp ay effacé. Loolu yëpp ay effacé. Ku xam technology, you would know that ne dinañ la wax ne mun nañoo ubbi téléphone bi. Man jox naa fi suma doom suma téléphone, ma abal ko mu dem change iCloud gi def ko si ak password bi. May dem Afrique, ma ne ko jox ma téléphone bi, boobu laa dee tukkee, mu jox ma ko, mënut a fàttaliku passcode bi mu fa def bi moo fo munu ko fàttaliku. Bi ma ko yóbboo pour ñu defal ko, dañ ma ne mun nañ la ko ibil, waaye ay information bu fa musa nekk yëpp ay delete. Te fii la America, fii la gay gën a xarañee. This is what they told me. May dégg fii nii waajit, xam nga lu yóbbu nit ñi? No, really, Yal nañu Yàlla may ñun yëpp alal buñ dee si ñaaka.
Amiin.
Noo rëy ne li ma fi dégga bi góor gi éegee, jëndal naa ko or, jëndal naa ko lii, yóbbu naa ko jet, bugal, yóbbu naa ko, dugal naa ko si jet privé. Jet privé, soo demee Europe wala America gi fii, mun nga koo book for a tour, mu yóbbu la around for 1 hour, a couple of hundred dollars rek nga fay.
Soxna si, yow ci sa analyse bu pertinente bi, dafa am la nga xamante ni boobu ba tey maa ngi koy xaar, gisuma kenn souligner ko, dégg guma ko ci live. Maanaam l'islam ci lu muy àtteeg njaalo, est-ce que gars yi indi nañ ñu teg ko? L'islam nee na Njaaloo, balaa nga koy jiiñ nit, faa mu am ñeenti nit yaa nga xamante ni ñoo koy fekkandoo en même temps te duñ bokk fu ñuy jóge.
Indi wuñ ko.
L'islam Loolu la wax ci àtteeg njaalo.
Dëgga. Loolu la wax.
Te boobu ba tey man gisuma lool noonu kenn souligner ko ci seen waxtaan yi ñoom ñëpp. Si sama live ci live Yëpp yëpp dégguma ci kenn ku ci souligner li l'islam atte ci njaalo.
Souligné wu ko.
Te loolu tamit c'est très important aussi.
Kenn.
Continuer.
Noo rëy ni misleading information bi dafa bari bari boo xam ne soo jëlee time tuuti rek nga déglu, mun ngaa décortiquer yu baree baree bari, fenloo yu bari yu wax. Noonu ni man dama rus bi xarit bi eggee fii mu ne oto yeeg yëpp dara duy nekk si su la ko mayee li may Jaara, dara duy nekk si turi Jaara. Dama rus. Góor real ñu ngi koo xam naka la moo mun a taxawee. How do you handle a difficult situation su taxawee? Noo rëy ni man sëy naa fee góor, villa la ma tabaxal Gàmbi, oto bu ma may $118,000. Su ma xabaabalee ñu bari dinañ ma. Noo rëy ni bi ñuy tàggoo ak kër bi ma jëndal fii Amérique yépp la ma bàyyi. Loolu mooy góor dëgga. Waaye yow nga nangu oto boo xam ne jigéen ngaa ngi ama yow ñaari doom, dafa war a dawal oto pour yóbbu doomam yi, di leen yóbbu place, di dem liggéey ji pour sa doom yi continuer di am that luxury life bi nga leen miinal. Nga war a jël yëpp nga ne jigéen gi nga ko xañ. Fàtte nga sa doom yi, waaye yow taxaw nga, nga ne yow ku bugg a doom nga. Yow bugga nga doom, waaye di nga dem si internet bi di yaxa sa jabar, sa jabar. Ba pare misleading questions yi, man dégg naa fu Amzo waxee ne jabar ji musoon naa sëy Côte d'Ivoire. Waa ji nga ñëw taxaw nga ne yow sa jabar balaa muy sëy ak kii. Waaye di seen waa ji moo taxawati mu ne jabaram bi mu koo taka nekkul jaxa ndaw. Yow nga ne da nga bëgg a sa doom, ba pare da nga nekk di wax ñoom Kalifu naan am nañ information yi, góor jigéen ñi wala am nañ information yi, waaye yow benn tey information yooyu si téléphone boobu lañ nekk, te téléphone boobu yow yaa si am access. Nga naan leen ne déedéet, ñaan naa leen bu leen ko génnee, nañ ko suturaal, bu leen ko génnee. Duul. Yow koy manipuler ak koy play ak mindam yi, nga foog ne nit ñi dof lañ. Yow ñi nga jox ñooy loolu noonu information bi, at any given time su dee am nañ ko, mun nañ koo génne, bu leen ko génne. Yow nga ñëw taxaw yaxa sa jabar. Gowma dara lim wax. Waxuma ne damaa faral jigéen gi, su fekkee ne jigéen gi moo def lii, loolu noonu yi nañ ko def lu leen neex. Waaye ñun suñ demee rek si moom lu mu wax, soo ko dégloo ba déglu ak nitam yi, kii nii am Zozo dem na si live yi caraxu démba. Gaa yi ne ko xanaa yow da nga xam Aziz? Mu ne moom xamut Aziz. Ñu ne ko waaye yow nga jël téléphone call Samba, yow lu la si ba nga call Samba di ko laajte ndax tëddoo naa kii, yow lan nga si? Mu ne moom xamut Aziz, waaye kim xam sax mooy tantaay Jaara, kooku la amal relationship. Waaye mu wàcca si live boobu noonu, dem si live Rox. Mu ne moom su génnee rek nitaama ko génnee. Rox ne ko kon da nga xam Aziz? Mu ne ko waaw. Nit ñaa ngee déglu de, ñu am xel ñoo toog si suuf noppi ne pat di déglu. Man liñ laal jigéen gi daf ma métti, not ne jigéen la, because man jigéen a góor yëpp lay faral, ku def lu bon rek nañ ko wax. Waaye liñ ko tuumaal nii, man dama foog ne dañoo def character assassination pour bés bu mu génn see bu ko kenn déglu. Téléphone boobu noonu Aziz amee, Wallahi, man ragal naa ne am na information yoo xam ne dafay implicate Aziz. Moo tax dee mu nangu téléphone yooyu, dee mu dem ceeñi iCloud kooku yi pour si kooku su amee beneen téléphone Jaara dugga si iCloud gi, du bente du mun a am accès ci supposedly nat nekket nataalam yoo xam ne taati neenam la. Yow kooku ngaa nobal ki nga ñëw weer fi, kooku ngaa nobal i ayibam bem la jaral nga dem change iCloud gi, waaye di nga dem nga yónnee ko yeneen nit. It doesn't make sense. Mun naa continuer di décortiquer seen wax yi benn par benn, waaye dañ fee yàgga te nit ñi rang bi gudda na. Bàyyil ma em fii because affaire si def ma métti te xaw ma sax kan mooy Jaara. Man duma sénégalais sax, waaye def ma métti, def ma métti ba foog ma éeg ma wasi. This is so wrong in all kinds of ways. Waaye nit ñu bari moo reen loo ne ni lu leen yóbbu waale mooy alal gi ñoo dégga. Billahi, alal gi ñoo dégga moo leen yóbbu waale. Hey, nit ñàkk na fi taka jabar moo jabaram ñu ngi dunda lu neex, ama peace of mind te amuñ. Waaye soo amee alal, ku nekk dina la sanga, mu solal la, ñu accuse koo xam ne kenn déggangu ko. Nooree ni man yaa ngi wax ne Jaara génnangu, dafa war a génna. Non, man duma ko advice mu génna. Su fekkee ne yóbbu na kii tribunal te loolu laa ko advice mu def, wala case bank si yoon yi, mbokkaam bi duñ mun a génna ñu wax. Aziz mii di wax, France la dem daw toog de naa ne fee day faju. Miami bi moo dem, man Miami laa jóg dikka di i góor jigéen rek a fa fees. Yàlla baalal ma, duma tuumal ko du góor jigéen, waaye nit ñi day am xel, dañ am xalaat, dañooy déglu. Kii mënut a génn mu wax su fekkee ne yóbbu na ko case bi tribunal te moom mu ngi toog Sénégal, kale ngi toog à France. Ba pare, I wish na man ma xamoon Jaara. Billaay, case gi dina ko ñuus, dina ko lii. Ba pare raka ji laa bugga mu yóbbu ko, mu dem porter ko plainte. Wax na ne 40 jours la ko may, dina dee ci life 20 something thousand ñëpp di ko déglu. Na dem tribunal, mu dem def déclaration filee 50 ans. Su ko dara xoosee sax, nañ ko dem téye ji. Xamut sax lim def kooku, xamut sax di consequences yim wax. Su ko dara xoosee sax, nañ dem jëli ji raka bi, because moo ko wax ne filee 40 ans, 40 jours xaw ma dina dee. Nooree ni fi ma tëjee mooy gis nga li gaay di def, manipulation bi gaay di def. Ñu ngi toog di noppi, ñu ngi xaar télé yi génn wala si duñ faale réseaux sociaux yi, golo yi ñuy wax si réseaux sociaux yi, waaye ñu ngi xaar internet bi, YouTube bi, ku si wax rek, su si gars yi waxee site internet yi, suñ waxee rek ñu tëj, ñu indi profit. It's called bluffing. Góoma ne ñii am nañ dara, dañoo bluff nii rek pour kii ndaw si ak mbokkaam yi ñu ragal a génn. Man góoma ne fii benn proof ñii amee nañ ko. Su dee am nañ ñu am, man li ma góom mooy jëkkër ak jabar ngeen a seen di senante i vidéo, waaye góoma ne dinañ génnee fenn fu jaare di tëddoo góor. Góoma ko. It's all bluffing pour tiital ko, pour bum génn, nit ñi ne ko bul génn, xamuloo lu gaay am si yow. Nonsense, it's all bluffing. Man lii laa góom. Ñii fi mu nekk ni suñu amee luñ génn, génnee nañ ko bu yàgga, because rey nañ kii ba pare, suul ko rek a si des. Nañ génnee nit ñi gis.
Noo reeni.
Nga baalal ma.
Kay naa noo reeni léegi mën naa wax.
No, dama mer. Waaw, baalal ma.
kay naa Kay moom instant xol la waxee.
Wax naa lu bari. Billahi, te liggéey laa nekk nii de.
Massa léegi naanal ndox rek.
Billahi, liggéey laa nekk nii. Ok.
Massa, massa, xol ngay waxee, mais massa rek.
Billahi.
Comprendre nañ la.
Dafa metti. Ngeen baala ma si olof bi, jaasoo bi.
Ah, Amul solo.
Wàcce leen ma naka la.
Waaw, noo reeni, ci li ñu doon wax sànq rek si laay revenir encore une fois. Man sama début wax sànq, ma ne man waxuma kee góor jigéen la, waxuma kii da doon njaaloo, yooyu yëpp amu ci benn preuve, ndax comme li nga wax sànq, débat bi ba tey amul ku indi ne l'islam li mu wax ci bu ñuy tuumaal nit ne day njaaloo, ñeenti seede yi kenn tuddugu ko fi. Ahankay, dañ ko war a tudd, c'est vrai, j'apprécie ça, dañ ko war a tudd. Maanaam ku ci booy jiin nit ke ne kii njaalookat la, Na nga indi ñeenti seede yoo xam ne ku ci nekk bokkul ak moroomam fa ñu jóge. De même que aussi góor jigéen kenn du ko tuumaalee nit noonu. Comprendre nga? Donc lii dafa nekk ñaari kii yoo xamante ne yu ñu boole, ñaari mbir yu ñu boole yoo xamante ne l'islam ndawalu ko, l'islam tuutalu ko, ndax bu ci nekk atteem lu rëy la. Essayez de comprendre. Tout à l'heure aussi am na ku fi ku yéegoon mu ne maanaam ndaw si waru bu mu génn bu mu wax, comme ku góor ki seta wax na ba pare jiin na ko li mu koy jiin njaalookat, na xool ci ay doomam. Ma ne ko non non, loolu du wax. Mu dem ba indi exemple ci diggante Pape Cheikh Diallo ak jabaram bi ñu woowee jabaram di ko laaj ndax xamoon nga ne kii ci lii la nekkoon, mu ne musu ko xam. De même que Betty aussi ak Baye Ndiaye bi ñu koy waxal ne da ko bett ak góor, mu ne boobu ba léegi Betty waxul woon, Baye Ndiaye waxul. Ma ne ko du benn, ñaar ñooñu yàqantewuñu ay der, mais kii ku góor ki mu ko sékkal moo génn ne comme dañu divorcé te daf ko doon nëbbal ay ayibam, mu yëg ne kat daf koy jiin ne moom mii góor jigéen la, mu ne haa, comme nee na góor jigéen laa moo tax mu divorcé ak man, xaaral ma wax leen les raisons de notre divorce. Donc kaa yi du benn. Man dey sama baat ni poto, ku taxaw ci pénc xooloo ne dañoo njaboot, xooloo dara, nga jiin ma njaalookat, mu leer ma ne lii ay tuuma la, du man. Ah, man dama koy teggi ca ba muy teel, ndax affaire yi dem na ci pénc ba pare, xale yi dinañ ko jot. Waaye yow léegi imagine ñu yóbbu sa tur ci pénc, waxal la lu dul dëgg, say njaboot di ci jot. Léegi nga ne déedéet, comme kii waxal na ma ne man mii damay njaaloo, njaaloo moo gën a sedd, man góor jigéen bi ma ko xamal, bàyyil ma noppi. D'après li ñu wax ne moom moo ko jiin ndaw si, ñu ne garaawul, bàyyil man ma noppi, man sama der na yàqu mais deram na set. Non non, loolu du raison. Ku la jiiñ ci pénc da ngay setal sa bopp ci pénc, loolu mooy dëgg. Man loolu laa gëm. Man bu dee lii dara maanaam amul, du dëgg, man je conseille à la femme mu génn mu setal boppam. Waxuma moo def, waxuma aussi ku góor ki li mu wax ne femme bi loolu moo ko, loolu la ko jiiñ, ci loolu la nekk. Non non, parce que ñoom seen sëy fekkeewu ma, ñoom ñoo ko indi ci toile bi, nit ñi def seen analyse. Te am zozozo moom moo wax mu ne divorcé nañ depuis mois de juin. Ku góor ki tee ñaamburam, tee sutura, waxul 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 ba ni ndaw si di duggee ci snabam di dugal di complot moo tantam. Nee na ndaw si ak tantam, nee na tantam boobu moom am zozozo kooku la xamanteel, kooku la gën a xamanteel ko waa ji. Moom waxul xamul waa ji de, nee na bu faral dee am sax ndaw si la war a faral, parce que tantu ndaw si la xam, la gën a xam, mooy xaritam, mais xam na waa ji, mais tantu ndaw si la gën a xam. Comprendre nga? Donc moom ki ko jox cas bi pour mu traité ko, moom mooy waa ji bu amul nëbb, bu dul waa ji di ay mbokk waa ji, parce que du côté bële, côté bee joxuñu ko ko, parce que duñu ñe ñooñu duñu ko jox cas ba pare muy wax lu waroo ak loo xamante ne dafay rafetal seen der. Donc man comme cas bi yegsi na fii ba yegsi na fii ci internet bi wala ci taabalu yangoone bi, comme yegsi na fii, ndaw si man dama koy conseiller na génn na wax, même bu mënut a génn bañ kanamam feeñ, ay mbokkam nañu génn nañu wax lii dëgg. Loo man daal loolu laa gis, xaw ma nag très sérieusement. Mais nag boobu ba léegi nag ci panel bi dégguma fi ku ne carrément ne ndaw si moo def, waaye itamit dégguma fi ku ne carrément waa ji góor jigéen la. Ku ci nekk rek da nga naan kii bu dee lii la lii nangam, kii bu dee lii la lii nangam. Waa ji aussi moom li mu wax moom mën nañ ko cee comprendre. Bu dee loolu la, yow maanaam da nga am problème ak nit ki, nga jékki-jékki ba benn moment nga suturaal ko, waxuloo waxuloo, ba benn moment nga ne da nga dégg ndaw si dugg ci snap di gaaruwaale naan sama jëkkër nangam la moo tax sama sëy tas. Moom aussi mu gis boppam, mu génn mu wax. Xëy na foofu erreur boobu la def, warul woon a dem ci internet bi wax, parce que ndaw si am na ay wayjur aussi, yoon am na fi. Parce que divorce boo gis, boo nee may naa la sa baat wala ñaan naa la baat, may naa la sa baat, da ngeen di dem tribunal mu tas sëy pour papier yi, n'est-ce pas? Donc waroon na mën a dem ak moom ci yoon, xamal leen ne kat kii kat mu ngi may waxal loo xamante ne bu jógee kaw dina yàq sama der, donc na yem fii. Bu dee loolu noonu ndaw si moo ko wax, très sérieusement erreur boobu keese moo am. Man ni may Gisee ni maa gën a bañ kuy indi problème mu ménage ci internet. Man de, sama problème mu ménage, man du ma ko indi ci internet, te problème mu ménage yu jàmbur, bu ma ko xamee aussi, du ma ko indi ci internet, parce que internet maanaam amul lu fiy nekk di deñ, amul. Boo yoroon ay milliards aussi, sa problème bu fi xasee dugg du génn. Nañu xam loolu, nañu xam loolu, nañu delloo si waat, nañu dellu si waat ci suñuy valeur. Encore une fois, gis nga fii, nul n'est parfait, nul n'est parfait, ñëppay juum. Mais dama ne ànd ak lu mën a am, nañu delluwaat ci suñuy valeur yu ñu xamee woon. Wallahi, buñ ci delluwaatoon, yu bari mi ngi am du am. Nooree ni maa ngi leen di ziar, di leen sant, di leen gërëm. Dama war a dem defari reer. Sant naa leen, gërëm naa leen, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup. Astou, noo def?